Papa, tey moom dama la soxla woon, dama bëggoon ñu waxtaan waxtaan bu sérieux. Mais doom, lan nga ma war a mun a doye? Problème bi kay réglé nañ ko, Ousmane Sonko instant bi ñibbi na këram, mais si lan nga bëgg ñu waxtaanaat? Papa, dëgg la, libéré nañ Ousmane Sonko, mais ñun sénégalais dañoo am lu ñun metti, am nañ naqar trop jëmale ko ci état, parce que dafa neexul ñu ñu toog ñu ñuy tuutil ci mim réew. Bu ñu demee ba naan sénégalais yi, ah, wax jooju man jaaxal na ma de, te kenn waxu ko nag ku dul ministre de l'intérieur Antoine Félix Diome. Lu mu teg ci deru sénégalais yi nag, ñoo ngi koy ñaawlu trop en tant que sénégalais di yàq lii moromu sénégalais. Kon ñun fan lay jëm en papa? Mais doom, wax ji nga wax ni tiital na ma de. Mais Antoine Félix Diome, ministre de l'intérieur nga wax de, moom lan la war a mën a wax sénégalais yi? Papa, man mi sax dama mer ci wax ji, parce que nee na ñun sénégalais yi bokkoon ci xeex bi entre Ousmane Sonko ak Macky Sall, nee na ñun ñii doon génn di manifester wu ay terroriste lañ. Lii la wax ci benn déclaration bu mu defoon. Ah doom, mbirum terroriste nga wax de, mais yow tu te fous de qui? Hé, bàyyi li ngay wax, bu ma ko déggati sa biir làmmiñ. Yaa ngi dégg? Yow, ministre de l'intérieur dafa dof bay wax lii. Lu tax ngeen nekk di waxal nit loo xamante ne si defu ko ba mu ñaar sa làmmiñ nga xam? Papa, lii la ministre de l'intérieur wax. Bu fekkee nag li ma la wax danga ko weddi, nañ dem voir, dégg nga.
Malgré tout, des réunions, regroupements, conspirations contre l'État, des actes de terrorisme et de vandalisme sont notés. Ils relèvent de toute évidence du grand banditisme et de l'insurrection organisée.
Mais papa, xam naa ne sa xol moo tooy, mais muñal, luñ muñ mu jeex. Mais doom, lii kuñ ko wax te ngay sénégalais di nga jooy. Ñun sénégalais buñ dee ba ñu naan ñun ay terroriste lañ, ma xam ne àdduna bi kat moo ngi waaj a tukki. Li fi xew barki demoo Njaay, ñun ñu ngi koy ñaawlu. Ministre de l'intérieur génn yokkaat si lii.
Mais c'est honteux.
Ah, sama doom, tiit naa trop, mais di courage. Nguur moom day jeex rek. Ku yaakaar ne nguur du jeex, yaa ngi nax sa bopp. Te ëllëg loo fi jël lu la moomul wala loo lewul, ëllëg yomal xiyam di nga ko layoog suñu borom. Mais yow, maa ngi lay bàyyi ak Yàlla. Nga ne ñun ay terroriste lañ, on verra yow.
Li ñaaw na ci doomu réewu Sénégal.
Mais papa, lii man la gën a naqari, vraiment touché na ma au fond du cœur. Mais nag ñoom nekk luñ fi dul Macron, parce que Macron mooy seen baay. Moo tax déclaration bi ci français ak lu mu wax ci olof bokkul. Su ma la tegalee lu mu wax ci olof, danga naan kii vrai seytaane la. Mais doom, li nga wax ni bu fekkente ne si moo am, ça veut dire que li mu wax ci français, waa réew ma la ko doon waxal, réewu français. Ñun nag la jàppee ay muus ak ay golo, parce que li nga wax nii ne moo ko wax ci olof, ba tey gëmuma ko. Bu fekkente ne si lii moo am, doom, nañ xool bu baax. Papa, li ma la wax nii de moo am. Boo weddee nag, nañ demaat VAR, parce que VAR loo fa dem seet ko di nga ko fa gis. Ñi demaat VAR.
Dama fay wax ni maa ngi woo askan wi, di woo ndaw ñi nga xamante ni ñooy yaakaaru ëllëg, nga xamante ni ku leen woo ci jàmm mooy ki nga xamante ni mooy seen mbokk. Képp koo xamante ni mi ngi leen di woo ci safaan, tegu leen ci yoon wi baax. Te suñu kilifa yi dañu jàngal fii ci Sénégal ni ñu ndaw de moom ñaar lañ ko xamee, mooy sàkku xam-xam bu mat sëkk, waaye tamit ànd ak yar ak teggin ci wax, ci doxalin ak ci jëfin. Waaye am na mbir yoo xamante ni bi mu tàmbalee ak léegi, gis nañ ay kaddu yu ñaaw di jib, yu àndul ak sutura, yu àndul ak teggin, te loolu bokkul ci suñu diine, bokkul ci suñu aada yi nga xamante ni am nañ leen fii ci réew mi. Te ni ma ko leeralee léegi, ndaw moom mooy yaakaaru askan, mooy yaakaaru ëllëg. Seen taxawaay ci réew, taxawaay la woo xamante ni daf ñuy wan nan la suñu réew di war a mel ak nan la nar a mel ëllëg.
Mais doom, dëgg la, nu mu la mettee noonu la ma mettee man mii, mettee ko nag sénégalais yi. Mais comme ça ku wax ñu ne la ràpp ci kaso bi tëj, kon ñun buñ wax, parce que def nañ ko Clédor, def ko Assane Diouf, def ko ñeneen ak ñeneen. Kon nag ñun nañ ci noppi di xool. Yàlla moom fi moom dinañu fajal suñu naqar. Sama doom, maa ngi lay conseil, lii am nii bu ci wax lenn, Parce que xaaruñ lu dul nga wax rek ñu ne la ràpp ci kaso bi. Moo tax looy wax nay wóor, te ñoom nekk lañ fi ku dul seen bopp. Li ma la wax nag nanga ko sóoraale, lu mat a sóor la. Papa, xanaa di rafetlu say kàddu, di la wax ne nag comme ça yaay sama kilifa, loo ma wax loolu laay def, loo ma waxul du ma ko def. Kon nag nañ xippi suñ bët seetaan, yàgg-yàgg dëgg dina feeñ, te itam yàgg-yàgg dinañ xam ñan ñooy terroriste yi. Papa, maa ngi jug dem, dama mer. Cey àdduna.
Aduna heli boli jali, so wona mo yeli dañata ko ñaami, so wona mo yeli dañata dole.